Adamo ñëpp xam nañ ko, moom waroon na am nu mu communiquer, am na ñu waxee noonu. Djibory, yow laay laaj, diggante Wally ak Eumeudi Badiane, pour yow véritable problème bi lan la ak Eumeudi la ban erreur la def selon toi?
Non, man xam nga lan laay appel ñëpp. Képp ko xam ne bokk nga ci groupe Raam Daan wala nga bokk feneen, ah, na nga moytu bu baax Adamo appel la woo la.
Ndax day enregistré?
Non, moom moo leen di woo, moom moo leen di woo. Na loolu moom nañ ko moytu dara balaa daraa xew, du dëgg. Mais li may wax mooy, est-ce que xam nga Wally bu doonoon oto, yaa ngi dégg, naka la tuddati, Amady Badiane mooy pono yi, du dëgg. Mais bi loolu jàllee ba pare, wax dëgg Yàlla, waxatu du ànd ak tëgg tama, yaa ngi dégg, bi loolu jàllee ba pare, bi loolu jàllee ba pare, xam nga léegi dama gis ni Wally Seck fu mu taxaw ci plateau dafa naan Amady Badiane mii mooy sama lépp.
Waaw, wax na ko de.
Am na wala amul? Te léegi Amady Badiane aussi, audio yi ma gis ci Adamo, bu dee audio yooyu Amady Badiane moo ko wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Wally Seck kon mi ngi ci danger.
Ah bon?
Ah oui.
Nu mu nekkee ci danger?
Non, xam non, dama ni wax Yàllaa wax de.
Waaw.
Waxuma Amady.
Waaw, dégg naa.
Du dëgg.
Maa la dégg, waaw.
Mais la fait que yow yaa ngi dégg ngay wax ne ma dégg ngay wax ne waaw lii maa ko bind, ñu xëy écarté ma, ñu xëy lii ma, dañ ma bëggoon saraxe, dañ ma bëggoon lii, dañ ma bëggoon laa, dañ ma bëggoon lële. Xam nga lu ma la wax? Wax ju mel noonu nga koy wax ak Adama, du dëgg. Kon léegi confiance bi anamu? Waxal.
Sincérité ba amatul de.
Amatul de. Du dëgg. Ba pare ma wax la dara, wax ji wax la, mais fañ ko waxee, est-ce que foofu la?
Loolu tamit problème la de.
Waxal. Ba pare ma wax la dara, xam nga Adama.
Waaw.
Adamo tey si grandeur Wally Seck la Adama di doxe. Xam nga loolu tey jii boo ko mënee indi ci kaay wala mu wax dara mu saf, ah, waa Adama dafa xaw a saf Wally Seck tuuti. Xam nga lu tax mu saf ko? Mooy le fait que lim daan ànd ak moom photo wu wan ko àdduna bi, wan ni Wally xaritam la. Te photo wu kese taxul nga nekk xaritu nit ki.
Waaw.
Dafa xam nga Adama ak Wally Seck musuñ xaritoo.
Ah bon?
Non.
Ak vidéo yi Wally def ak moom rek.
Wallahi non, moom.
Ak Wally lim koy wóor.
Waa léegi dama lay wax, xoola, xam nga la.
Adamo sama rakk ji yooyu yëpp.
Non, sama rakk ji rek lay yem. Rakkam la kay. Rakam la ci rakam la ci Zahir.
Mais
Mais Dugal boppam biir Ramadan.
Xaaral, may ma. Waa may ma.
Adamo yenn révélation yi mu am biir Ramadan, kan moo koy
Waa xaara.
Révélation yi muy am biir Ramadan, dafa am ñoo xam ne dañu faux benn révélation yi nga xam ne moom lay am biir Ramadan.
Xaaral.
Loolu war nañ ko mën a xoolaat.
Xaara ma yeggale. Non, du ma wax si loolu.
Ñëwal.
Yaa ngi dégg, dama ne Adama si boppam du moom. Ma posé la benn question, nga répondre ma ko léegi.
Laajal ma xool.
Xoola fu Wally Seck dem, mus ngaa dégg ah Wally Seck ne la tey jii Adama laay seeti?
Ah, de gisaguma ko de.
Mais chaque jour nga gis Adama ni maa ngi nii di paas, fi Wally nekk laay dem.
Est-ce que jàppoo ne aussi Wally ni mu toll ci réew mi waru woon am ay relation médiocre?
Waa xaara xaara, xam nga xaara sa waay.
Comme nit ñu mel noonu. Waa deful erreur.
Waa xaara, yaa ngi def ñaari deux, yaa ngi def ñaari.
Non, ay laaj la rek.
Non, xaara, laaj boobu àggaguñ fa. Xam nga ban laaj la ñuy laaj? Wally ak Adamo musuñu am relation.
Foofu la coow lu jógee.
Waa xaara, musuñu am relation.
Mais Jimbori ko amul relation.
Waa xaara, waa sa waay Mais sa waay, xam nga soo ma dégloo rek di nga dégg.
di ko sama rakk nga. Man maa ngi déglu, damay laaj rek.
Musuñu am relation. Danga man bu ma nee la musuñu am relation, xam nga lu ma bëgg nga waxal ma.
Waaw.
Nga ne ma foo ko teg, ma tegal la ko.
Foo ko teg?
Xam nga fu ma ko teg? Kii Adamo bi mu doogee commencé, kan la waxoon ni mooy xaritam? Bu dee maîtriser ngeen soo biis.
Comme lan, kan la ko waxoon?
Kan la doon wax ni kooku moom mooy xaritam?
Kan la? Kan la?
Njaga Euro.
D'accord.
Loolu la commencé woon.
D'accord.
Du dëgg. Xoola Adama, am naa ay audio yu muy yàqee Njaga Euro, man dama ko dul teg rek.
Ok.
Comprends nga li ma la wax?
Ok.
Muy wax ni Njaga Euro mooy sama lépp, lu waaye di def Njaga nga ma koy waxal. Am na wala amul? Du dëgg. Mu wëlbatikuwaat daan ni Amady Badiane mooy xaritam. Adama wan na la lu xam ne lien wul ak Wally. Bu dee yaa ngi xalaat, xam nga kañ la la ko wan? Barki démb. Kan la la wax ni moom la lien? Kan la la ko wax?
Kan la?
Kan la tudd turam ni kooku mooy xaritam? Amady Badiane la wax.
Waaw.
Est-ce que wax na la Wally sama xarit la?
Ah, man damay dégg Omar.
Non, xaara, xaara, xaara. Kii Jaañ Naar.
Adamo, damay dégg sama xarit la.
Waa Jaañ Naar, man dama lay wax nii quoi, nga déglu ma.
Waaw, dégg naa loolu.
Xoola.
Da maa laaj ma toon la di.
Waa déglu.
Est-ce que dégg nga ko?
Waa léegi déglu ma wax la. Xam nga tey mun naa wax ni Jaañ Naar sama xarit la.
Waaw.
Te amul dara lu ma lien ak Jaañ Naar.
Mais est-ce que Diagne Naar tamit war na taxaw di def yenn gestes yoo xam ne xaaral rek, dama lay toon nag fu boo may laaj nag.
Non, non,
Est-ce que Diagne Naar war na taxaw tamit di def yenn gestes yoo xam ne dañ naan xaritu Jimbori la?
Waa da ngay waa xaaral tuuti ma wax la benn affaire. Xam nga si loolu laay àggale. Am na ñoo xam ne samay xarit lañ te xaw ma leen say xarit lañ yow. Yaa tax ma xam leen.
Waaw, dëgg la.
Ñooñu samay xarit lañ.
Déedéet.
Te bu leen neexee ñu ne Jimbori sama xarit la.
Waaw, voilà, waaw.
Am na wala am?
Waxin bi quoi.
Kan moo tax ma léeg-léeg ma woo leen?
Waaw.
Yow laa xoole lool. Pourquoi Waly? Ma wax la dara, xoola Adama si boppam, xoola bërki démb dafa taxaw ne la Amady Badiane ku ko laal nangam daa di saaga. Am na wala amut? Mu ne mooy suma xarit, Ndiaga Euro mooy suma xarit, mais mosoo dégg mu ne la Waly sama xarit la.
Adama loolu.
Xaara, xaara, non, man damay daane rek.
Waaw.
Xoola Adama xamalal la, Adama xamalal la.
Yàgg naa wax sama xarit la.
Waa da ngay déglu ma wax la. Xaritu xarit, xoola ma wax la dara, xaritu xaritu Waly la.
Gis naa benn vidéo sax Adama naa jàpp ci loxo Waly naan ko: "Waly, waxal ñii que ne joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan, wax leen ko."
Ah. Waly waxu ko dara, ne ko baax na, baax na, dem yoonam. Vidéo boobu ñun gis nañ ko.
Waaw.
Waa xaaral ma wax la, dama lay expliquer benn kii jàmbaar, kii nan la tuddati, Jaañnaar.
Wallaay.
Waly sama xarit la man. Du noonu?
Dëgg la.
Te dafa wér kenn, amul kenn ko xam ni xoola mooy dox sama digganteeg moom foofu.
Alburax Ndiaye, merci.
Du noonu? Mais Adama, Waly du xaritam. Adama, Waly xaritu xaritu Waly la.
Mais Jimbori.
Waaw.
Permettre ma nga ma laaj la. Defaale ci sama argument boobu.
Waaw.
En tant que Wally Ballago Seck, ni mu mel ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Boo doon wàññi trois personnes yi gën a influence ci dëkk bi, da nga ciy boole Wally Ballago Seck.
Waaw.
Koo xam ne influent na ngoone ba lu mu sol suba sa marché boo demee doo ko fa gis parce que nit ñi dem nañ jëndi ko.
Waaw.
Koo xam ne influent na bu solee ñaari couleur sax, ñu ne day jàppale ñi ne donte sax du couleur boobu.
Waaw.
Wally bu xamee poids bi muy posé ci réew mi, est-ce que war naa ànd ak nit ku bon ku mel ni Diagne Naar par exemple, boo xam ne day taxaw ci réseau yi di wuññi sutura, di saaga, di wax lu bon, dugg sax sa biir famille wax fa lu garaaw, ñu ne Wally fa la koy jaar ba ko.
Waaw. Waaw.
Ta teewul Wally bu yéegaate ci seen woy ko ne ko Diagne Naar sama rakk ji.
Xoola.
Léegi wax ji mooy est-ce que Wally waroon na permettre en tant que Youssou Ndour, da nga ko mës a xamee nit ku bon mu koy woy? Youssou Ndour wala Omar Pène?
Xoola, Diagne Naar.
Papaam Thione Seck, da nga ko mës a xamee loolu?
Du woy n'importe
Est-ce que du Wally moo waroon defar image am ba du woy ñenn ñi?
Diagne Naar. Diagne Diagne Naar, non, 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 xoola, da ngay jaxasal lu bokkul.
Laaj bi muy ñëw, waa laaj bi
Xaaral tuuti ma wax la.
Non, laaj Laaj bi ñëwagul.
Non, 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 non. Non, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu léegi, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu.
Man argument laa def rek.
Non, xaaral tuuti ma wax la.
Waaw.
Argumenté woo.
Ñëwal.
Xoola, ma wax la benn affaire. Affaire Amady Badiane ak affaire Waly Seck la ñuy wax nii.
Waaw.
Du dëgg?
Mais problème bi ci Wally Adama bu dugg doon ci Faramare ni duñu am problème.
Non, da ngay xaar, non, xaaral. Non, xaaral. Kii jàmbaar, jàmbaar, déglu ma nag ma wax la benn affaire.
Ah, damay laaj Damay laaj.
Non, non, laajoo ma. Non, da nga may déglu ma wax la léegi.
Waa, ñëwal, waa, ñëwal, Ñëwal.
Wax bi dee. Affaire Amady Badiane ak affaire Amady Badiane ak Adamo, si loolu la ñuy wax.
Waaw, mais problème bi Problème boo gis day am fu mu jugee.
Non, da ngay déglu, non, waaw, da ngay waaw, xoola jàmbaar, déglu ma nag ma wax la benn affaire quoi.
Ñëwal, ñëwal, waaw.
Balaa ñuy nekk fii di mbaraj mbaraj.
Non, mbaraj mbaraj.
Non, non, waaw, da ngay déglu, da ngay déglu, xoola.
Yow kay yaa yuuxu
Affaire Wally nag.
Non, da nga may déglu, non, déglu non, déglu ma, non, déglu ma, déedéet, déedéet, xoola ma wax la benn affaire.
Côté bu nekk sañ nañoo
Waaw, ñëwal.
Affaire léegi, kan ak kan ñoo doon audionte?
Amady Badiane ak Adamo.
Waly ak kii, Waly ak Adamo, da ngeen dégg ñu audionte?
Dégguñu ko.
Mais pourquoi ngay argumenté di dem ci Waly Seck direct pour Adama?
Parce que problème bi dafa am te racine bi mooy Wally.
Non, non, xaaral, xaaral, kaa bi daal.
Loolu nga nangu.
Non, da ngay déglu, non, non, déedéet, déedéet.
Waaw.
Xaaral, dama lay wax benn affaire.
Loolu da nga koy déglu.
Non, xool, xaar ma wax la, xaar ma wax la.
Xaaral, xaaral.
Non, dama lay expliquer pour nga dégg ma quoi.
Ñëwal, ñëwal.
Ab wax yi buñ ko jaawale quoi.
Billaay jaawale.
Non, da ngay jaawale ay wax.
Jaawale wuñ de, yow yaa nangul dégg Jaawale wuñ de, yow xam nga baax li ñuy wax, yaa bëggul dégg foofu rek.
Non, yow da ngay jaawale ay wax de. Non, Jaañ, déglu ma, non, doo ko yóbbu foofu.
Mais Waa, kaay wax la.
Lu tax? Non, dëgg. Non, xoola, non, non, xoola.
Man ak yow Ngoné, bu nekkee ci problème.
Waaw, dama lay wax xoola. Non.
Xaaral wax la, laaj.
waaw.
Man ak yow ak Ngoné bu ñu nekkee ci plateau bi.
Waaw.
Ñoom problème.
Waaw.
Problème bi jugee ci man.
Waaw.
Yàgg Ngoné mii ngeen xuloo ci plateau bi.
Waaw.
Bu ngeen bëggee régler problème bi, du ngeen ñëw ci man ba pare, parce que man maa indi problème.
Yow yaa indi problème.
Waaw, est-ce que dégg nga ma? Maanaam problème lañ am ci plateau bi, te problème bi man maa ko indi.
Waaw.
Yàgg aj Ngoné mii ngeen di xuloo.
Waaw.
Ba ñoom Bamba ak yooyu ñëw, bu ngeen bëggee régler problème bi, fan ngeen koy njëkkee?
Waaw. Kan ak kan ñoo doon xuloo?
Ñun, man maa indi problème, yéen ñaar ngeen di xuloo.
Non, non, dama ni xam nga yow da nga ni entre Wally ak Amady Badiane.
Waaw. Waaw.
Amady Badiane
Ak kii ak Adamo. Waa, déglu ma wala ak Adamo.
Wally mooy le concept.
Non, da ngay déglu ak Adamo. Léegi lu tax yow nga laaj ma ne ma Amady Badiane, audio Amady Badiane ak Wally Seck ak audio Amady Badiane ak Adamo.
Waaw.
Ma ni bëreet di dem nga arrêté ma dugg feneen fo tey daaneelu ma.
Mën naa ko def benn question seere rek nga continuer.
Nga ni non non du non non xaaral, xam nga lu ma bëgg.
Question bi léegi ban rôle la am ci lii nii?
Jàmbaar, non, xam nga lu ma bëgg. Non, dama lay wax benn non, xam nga lan laa bëgg man.
Waaw, laaj laa lay def nag.
Non non, da nga may laaj, mais xam nga lu ma bëgg. Non, du seetatët, dama lay wax nii rek.
Waaw, damay laaj.
Bëgg nga déglu ma. Xam nga jàmbaar, man magum jëmm laa quoi, mag laa quoi, am na yoo xam ne xajuma ci.
Waaw. Waaw.
Man xam nga lan laa bëgg. Da nga ni ma entre Adama ak Amady Badiane, may développé nga arrêté ko dugg dem fële si Waly Seck.
Waaw.
Waly Seck lan moo si yoonam moom?
Parce que mooy véritable.
Non, xam nga yow da nga dem ca way wa, est-ce que way wi mooy kaa bi?
Parce que Waly.
Ñaata at la ko way? Da nga ma way bi moom lañ bind ci kaa yi nii.
Man boo ma dégloo di nga dégg li ma wax. Li ma wax ñëpp dégg nii.
Nga ni Non, jaay naa, xam nga chaque jour dañ fiy nekk di werante ci affaire yi Waly.
Non, werantewu ma. Man Waly du man c'est xam nga Waly Xam nga lii mooy sax waaw, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma,
Du dëgg. Non, xaaral ma wax la. Xaaral, Non, xaaral, xaaral, xaaral. Non, man werante wu ma quoi, man werante wu ma.
Ak respect bi ma la jox.
Man xam nga lan laa contre. Xoola, xoola, loo leen di wax.
Rey ni bruit.
Waaw, da ngay déglu loo leen di wax, loolu yow la concerné quoi. Xam nga lan la lu ma bëgg. Non, dama lay wax lu ma bëgg ñu continuer émission quoi. Man lu ma bëgg rek laa lay wax. Xam nga soo ma laajoon nii ne ma Adama ma argumenté ba pare.
Waaw.
Soo continuer di wax si Waly, loolu yaa xam moomu ma Waly du dëgg, mais damaa commencé di argumenté nga ni ko daggit dem ne noo ku toll ne Waly lu ñuy posé grandeur am bu solee dara sax nangam nangam, mais sol yeeg simmeeku loolu du kaa bi. Kaa bi mooy waa Amady Badiane moo audio moo Amady Badiane la kii woo Adama. Ah, Amady Badiane bu ko leeroon ni ko Adama mi ngi koy enregistré dara joy Rasulullaay, Amady Badiane du wax loolu.
Waaw, léegi man Man naa laa laaj.
Du dëgg. Léegi Adama jël audio yooyu, Adama jël audio yooyu ñoo teg ko bëgg cee rendi bopp Baye Sall. Coow li Baye Sall la ak Amady Badiane ak Adamo ak Pawlish Mbaye, ñii ñooy coow li.
Jëmbër.
Waly Seck du si dara.
Xam nga yow yàgg nga maa wax ne ma booy ne ma jaañ naar topp kaa comprendre nga ko, def def la ñuy wax, moo tax man ma laajee.
Xam nga. Non, mais def defu def defu Waly amu ci quoi.
Waaw, xaaral nag ma laaj nag. Jimbori nag yaa ngi mën yaa ngi bëgg a mel ni sëñ Bada nag, déglu ma laaj ba pare.
Non Non, xoola kaay ma wax la, melu ma ni sëñ Bara.
Waaw, doo ma déglu ma laaj.
Da nga maa laaj may wax nga dagg ma di jëmale feneen.
Est-ce que xam nga benn te xoolal, nit ñi ñu ngi koy seetlu sax.
Xam nga yooyu karkare yooyu Karkare yooyu.
Waaw, xaaral.
Nit ñi ñu ngi Waaw.
ngi dem ba seetlu ni. Yow saa yu ñu def topp kaa.
Waaw.
Mën naa laa laaj ci sujet yëpp di la dagg. Mais bu ñëwee ci wàll lu ma la daggee rek mu naqari la. Loolu tamit il faut nga bàyyi ko parce que chroniqueur bu professionnel nga.
Kan man?
Waaw, dama ko seetlu. Saa yu ma duggee ci Waly laaj la.
Waaw.
Nga gis ni may non non, bu ma ko laajee lii waroo ko laajee lii. Man ma samay question man maa la ko war a laaj léegi ne yow ko.
Mais léegi lu tax yow nga dagg ko kon?
Sapo dama lay relancer, dama lay relancer.
Loolu nga may relancer.
Jimbo.
Commencé waatal nga xool ni nga ko defee.
Kii comprendre ma ko de.
Non, yow da non, yow laa comprendre. Jàmbaar, da nga maa laaj. Xaar xaar, ngoone daf ma ne diggante Amady Badiane ak kii Adamo, ma commencé développé. Bu la neexee nga nekk ba ma daaneel. Su ma daaneelee nga dema pourquoi Waly Seck seetaan, ma ne la lii la.
Waaw, continuer.
Ma ne la lii la ba pare. Su ma nee la Adama amul lien ak Waly Seck, am na secret yoo xam ne du ma la ko wax, mais dama lay tegal loo mën a gis.
D'accord naa, léegi ma laaj Ma laaj la
ci sa bët. Yaa ngi dégg? Xaaral ma wax la benn affaire. Xam nga lu tax léeg-léeg boo ma waxee dara mu metti ma? Kii jàmbaar, kii nan la tuddati, jaañ naar.
Wallaay yow.
Xam nga fuñ souvent léeg-léeg fu ñu la gis gis ma.
Dëgg la.
Du dëgg?
Waaw.
Ak léegi ma wax la benn affaire. Soo demoon nit teg la yow di am laaj yum lay laaj ci man, am fu mu dugg.
Waaw.
Mais est-ce que yow kooku lay waxal?
Déedéet.
Est-ce que Jimbori lay waxal? Yow lay waxal léegi.
Waaw.
Parce que am na laaj ba foo xam ne fu fa duggee man ngay waxal, parce que xam nga la su ma liyeewul woon ak moom dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na laaj yoo xam ne mun nga ma ko laaj, mais am na loo xam ne bu ñu fa demee rek day mel ni man xam nga ngay wax sama nit dara ci sama kanam, du ma ko nangu. Xam nga lu ma la wax? Man ay topp kaa ak demba kaa ak yooyu yëpp waxuma ko. Dañuy topp kaa ngoone ma ne la Adama musul xaritoo ak Waly Seck. Waly Seck da ngeen ko mës a gis mu jël avion ne maa ngi seeti Adamo? Mus naa am. Waxal, Waly Seck ñëpp lay way.
Waaw, léegi man dama léegi man léegi garaawut. Léegi ma laaj la benn question boo xam ne peut-être di nga ne question boobu moo baax. Jimbori.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni Waly mooy responsable Amady, mooy responsable Ramdan, mooy responsable Faram.
Moo responsable Amady.
Kan mooy patron Amady?
Kan Amady?
Kuy fay Amady?
Waly Seck.
Waaw, mooy fay Amady.
Mooy fay Amady.
Waaw, wala fay ko.
Mais Waaw, déglu ma wax la.
damay laaj rek. Waaw.
Suy fay Amady.
Waaw, ñëwaguma ci question bi de, dama laa laaj donc.
Waaw.
Amady, n'est-ce pas, day fayee ko ci Ramdan?
Waaw, day fayeeku ci Ramdan.
Très bien, kon waa responsable am la.
Waaw.
Comme Bamba fii rek.
Waaw, mais léegi dama lay wax Amady, xam nga fii ñun ñëpp Bamba ñu fi indi.
Moo suñu responsable.
Léegi Amady bi Waly Seck di ñëw Ramdan, fan la ko fekk?
Ramdan la ne.
Raamdaan la ko fekk. Du dëgg.
Waaw, loolu laa wax, d'accord naa.
Waaw.
Waaw.
Kon dafa am yéen, dafa am beneen affaire boo xam ne comprendre leen ko.
Wala bëgguma dugg bi état boobu sax, mais dafa am laaj bu may laaj moo tax ma ñëwee foofu.
Yaa ngi dégg.
Léegi comme nangu nañ.
Waaw, mais yow tamit xamal loolu ni Amady Wally Seck da ko faa fekk.
Waaw, xam naa loolu. Non, foofu werante dugguma fa sax, foofu dugguma foofu.
Yaa ngi dégg. Waaw, fa la ko fekk.
Question bi du foofu, mais question bi moom mooy Jimbori, koo doon responsable am, mu leer la ni kii yaay responsable am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Keneen ku nekk ci réseau yi di wax lu ñaaw, mu ni daf la bëgg, moom daf koy wax ne dafa bëgg Wally.
Waaw.
Waaye lu tax utiliser wul mbëggeel googu jaaññaar am ci moom te nekk ci réseau yi di ko yàq? Waaye lu tax utiliser wul mbëggeel boobu noonu defar nit kooku?
Waaw. Waaw.
Parce que nit bëgg na nit bon, kooku utiliser mbëggeel gi mu ko bëgg defar ko.
Waaw. Waaw.
Lan moo tax coowu Adamo nangam ak nangam lu am danaan damaa bëgg Wally, te fan yi gis nañ mi ngi commencé percer, waxuma famille Wally sax, mais Faramaare ni ak Ramdaan.
Waaw. Waaw.
Defoon na ko ci Amady, def ko ci dese moomi, tey mu ñëwaat defaat ko ci Amady, mu gën a garaaw, muy génne ay wax yoo xam ni dafa lay leer ni bu dee Amady loolu voix am la.
Waaw. Waaw.
Kon sincérité diggante Amady ak Wally, nit ñi ñu ngi ciy posé question.
Waaw. Waaw.
Donc kon su ma waxee Wally am na ci responsabilité, mooy Wally moo waroon freiner Adamo depuis le début, wala mu def ko beneen nit.
Waaw. Waa léegi xoola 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 xoola, léegi loolu leer na.
Xanaa lii leer na. Léegi nag tonton lu neex yow.
Léegi waa léegi loolu leer na.
Waaw,
Wa kii Adamo, ndax benn woykat Wally Seck kese la wax ni bëgg na ko?
moom da laa dégg mu ne bëgg na ko,
Ak Viviane boole ko ci.
mais du yàq Viviane lu bon.
Waaye danga may déglu rek nag, danga may déglu.
Musuma kaa dégg foofu,
Yaa ngi waaye yow tamit sama yaay ji, sama yooyu ay sa waay.
musuma gis mu yàq, mais li mu yàq Viviane yàq ko Wally, musul taxaw wax Viviane lu ñaaw
Non, da waa da ngay déglu ma wax la. Déedéet, da waa léegi Adama ñooñu daf leen di wax ne daf leen a bëgg.
wala famille Viviane.
Viviane mu ne yaayam la, am na wala amut?
Waaw waaw.
Du dëgg. Léegi ndax léegi ñooñu Wally Seck dong mooy freiné Adama?
Jimbori, Adamo li mu wax ci famille Wally wax ko ci famille Viviane laa wax, li ma wax kay dégg nga ko.
Waaw. Waaw. Waa léegi bi mu ko waxee, waa léegi ba mu waxee ci moomi ba léegi, est-ce que amati na accès
Accès mooy maanaam
si groupe bi? Booba lañ ko ci écarté.
groupe lan, WhatsApp wala lan?
Groupe Raamdaan bi Adama dootu fa taxaw.
Ah, dafa doon taxaw kon.
Non, déglu ma, dafa daan ñëw ñu koy bàyyi muy dugg di ànd ak ñoom di lëng ka bàyyi di photo woog di def yépp. Bis bi mu jàppee moomi mel ni téer di daggate si lañ ko écarté. Loolu moo ko métti. Xam nga loolu?
Waaw.
Loolu moo ko écarté. Yaa ngi dégg? Beneen dof boobu di wax naan Wally Seck dafa foo. Wally Seck moo njëkk a génne 4 millions paasal ko mu dem Europe. Mu dem fa di jooy, munul liggéey bi, mu paasalaat ko mu ñibbisi, mu dindi oto jox ko. Xam naa Wally bi mu ko jëndalee oto la foo moom.
Adamo fan la teg ba ne Wally dafa foo?
Non, dama ni Adama su toogee ba ne Wally dafa foo.
Waaw
Yaa ngi dégg? Léegi bu toogee ba ne Wally dafa foo, kan moo njëkk a wax Wally dafa foo? Mooy Pawlish Mbaye mi daan ñëw ci Wally Seck.
waaw,
Ñu xam ko ci guddi bëccëg subaa ngoon.
jege ko lool.
Te ba pare Pawlish Mbaye su wa li Adamo di def, Pawlish moo ko encouragé. Xam nga lu tax? Saa bu Adama musaan wax ba pare, kan moo daan génn attaqué ko? Du Pawlish? Waxal. Pawlish moo daan génn attaqué ko.
Adamo nee na des na leen audio yoo xam ne ci biir Ramadan la ne te dina ko génne.
Non, doo ma déglu. Xoola ñoom.
Problème bi njëkk a def mooy permettre Adamo ak nekk
Waa xaara
Nga doon
biir Ramadan.
xaara xaara xaara
insulteur bu mag nga may ko accès.
Waaw, maa ngi ñëw, xaar rek, ñëwal.
xaara ma wax la, xaara ma wax la. Tey yow Amady Badiane dafa juum.
Tere jërëjëf.
Juum bi mu juum, man wax naa la Amady Badiane dafa juum.
Dafa juum, ñëpp a nag, parce que ñëpp dégg.
Amady Badiane juum bi mu juum mooy le fait que yow amuloo kenn koy woo ko dul Adama. Amady sama xarit la de, mais Amady dafa juum. Mais nga ni non, dafa juum.
Dafa juum wala dafa foo? Amady daa foo wala daa juum? Am na ñu ne daa foo de.
Kan dafa?
Amady nee nañ daa foo. Foo.
Non, xam nga man ma wax la dara. Xam nga Amady moom buy foog buy were.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Moom sax xamal na boppam ni fa mu yóbbu ay waxam du waxukaay.
Nga wax ci sëñ Bamba, lii la wax yaa ngi nii.
Du dëgg. Non, loolu man dama la koy wax. Mais Amady Ba loolu dama la koy wax. Mais kantan Wally, xoola Wally, ma wax la dara. Barki Seexu naa Ahmadal Tiijaan Maxtoom du xaritu Aadama. Ba pare booy am na ñooy gis nii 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 ci Wally nii nii nii. Xoola du ñu wax ak sax Wally. Wally mooy nit ko xam ni ku ñëw mu faj sa aajo.
Du xaritam tamit may amu Adamo xaalis.
Kan?
Wally nga ne du xaritu Adamo te Wally da koy may xaalis.
Wally ñaata nit lay may xaalis te duñu xaritam? Xam nga lan mooy xarit? Ku la xamal sa biir ak sa biti. Xoola Wally se kii Adama bu amoon audio Wally teg na ko bu yàgg.
Jàppoon ni Wally Adamo dina dem ba saaga sax Wally yow.
Kan? Xoola ma wax la dara, ma wax la dara.
Yow tànk yi mu jël
Xam nga man am na loo xam ne du ma ko def. Adama nu mu xëyee nii ba midi, su ma neexoon ma gontu léegi dëkk bi xar ñaar. Déggoo ma de?
ci ay audio.
Moom xoola lii mu wax nii waxoon na ko ay nit, maa ngi koy garder. Loolaa la wax nii de. Li muy def nii moom waxoon na ko ay nit, def ko, ma garder audio yi.
Booy imagineel su ma génnee woon audio yooyu publier ko léegi.
Entourage Wally, est-ce que ay nit yu baax lañ? Dama laa laaj nag. Laaj question serrée nag.
Ndax?
Entourage Wally, maanaam ñi jege Wally.
Waaw.
Ñi ko jege rek.
Waaw.
Donte gis naa ko mu def interview avec mon frère Abba, mu ni ko am naa entourage. Wally naan nit ñi bu ma leen dégg ñu naan aw ma entourage.
Waaw.
Da koy def ay ree. Wax jooju man sax bokk na, xam naa dinaa bokk ci ñooñ, parce que man bokk naa ci ñiy laaj question boobu lu bëri ci réseau yi, ndax Wally am na entourage? Est-ce que Wally am na entourage bu baax?
Waaw.
Amady bokk nañ ci ñi gën a jege Wally. Tey audio moo génn.
Waaw. Waaw.
Ñëpp ni Amady dafa foo.
Waaw, léegi xam nga lu ma bëgg nga def ko nii ma tontu la. Amady Waaw, ma Amady lan la wax?
Moom kay fas naa sama kanam bu yàgg. Li mu waxee dégg nga ko, du ma jaruma ci jaaraat.
Non, déedéet, xam nga man foog ñu dugg ci question yi parce que topp kaa la.
Waa laaj yow.
Yaa ngi dégg? Non, wax ma li mu wax.
Du ma ci Li wax ko rek yow.
Yow kay yaay laaj. Non, man kay yow nag xoola ngoone bu ñu waree dugg ci débat débat bi, yow mii yaa ma naan Amady Amady Badiane.
Boobu du ma ci dugg. Waa léegi bu dee Waa léegi Jimbori.
Non, xam nga lu ma bëgg.
Jimbori Jaañ naa demee bay ragal ay question.
Jàmbaar. Non, déedéet, déedéet, déedéet,
Carrière ba heure bi di ko réglé, di ko ragal. Bàyyi nag
Ba déglu ma.
Mu wax mooy
Kaamala
Déglu ma, déglu ma.
dafa foo. Bi ñu demee Gambie.
Waaye ba saaga sax dama sudul jàll rek.
Dafa wax ba saaga ci affaire.
Waaye yow Jimbori mi man lay suuxal yow.
Waa xaara, waa xaara, waa xaara.
Ma ne ko feccal, ma ne jàpp feccal.
Waa xaar, déglu ma wax la, déglu ma wax la, xam nga tey
Jimbori, gaa nee nañ nga wax gaaw, gaa nee nañ nga wax.
Xam nga Non, déedéet, xam nga lan la?
Wala Ali indi audio bi bokk.
Yow déedéet, loolu kenn du ko teg ci
Man xam nga lu ma bëgg. Non, loolu amul luñ ciy teg.
Yow saaga CNRA ñëw fii, xaw ma CNRA, xaw ma BSDA, xaw ma nu
Man su ma ko mënee munoo du saaga. Non, man nag man maa ngi bëgg a kii quoi, maa ngi bëgg a sonn quoi.
D'accord, léegi comme nangu woo question ma dem Ngoné.
Amal lu ma bëgg. Non, déedéet. Non, bu la man bu la neexee yow nga dem. Mais da li ngay wax nii, loolu laa la wax ne la soo ñëwee nii da ngaa war a wax yow ne audio bi Amady Badiane lii la ci waxante ak Adama, loolu aayut.
D'accord, alors Ngoné.
Aayul de. Boo xamul lu mu wax après boo dellu see nii dañ koy wax leeral ko ba mu leer nga doo koo dépassé.
D'accord, amul benn problème.
Amul parce que xamoo lu ñu wax. Xamoo lu ñu wax de. Yow mii xamoo lu ñu wax de.
D'accord, Ngoné.
Waaw.
Ngoné, kaaw Amady Badiane ak Adamo, ndey ji mbili gi moom mooy Wally, parce que Wally moom mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Dégg nga Jimbori, dégg nga ay argument am, ban observation nga ci am yow?
Non, déggul sama dara.
Non, Observation man bi ma ci am, man pour man Wally Seck moo war a régler waat entourage am.
Daaneelu ma. Waaw.
Ah, tissu bi bu weer bi dee am nga ci man 250.
Ba non, moom moo war a régler waat entourage am, mu xoolaat ko.
Dëgg la de.
Depuis bi Pawlish di génn di def ay sorties laa xam ne affaire bi du wax fii, du yem fii. Parce que boo xoolee laa xam ne am na ay clan ci biir. Parce que boo xoolee Adamo ak Pawlish musuñoo déggoo. Nga dem ba déggoo am, ñu dem ba yeneen ak yeneen am, ba mu ñëwee bi mu saagaa Mandiaye, saaga yaayu Mandiaye, dugg ci ay famille, dugg ci ay kii, def ay révélation.
Waaw, tey déggoo
Par exemple mu naan Salimata Gueye woo na ma, Salimata Gueye wax na ma. Ci laa commencé man xalaat ne ni kii fi mu jëm ak ñi du wenn. Te boo waxee danaan am na li ma téye, am na li ma xam, lii laay wax, du ma wax.
Te moom li mu xam fan la koy jëlee? Moom dafa mel dafa nekk biir Ramdaan.
Te ba mu yàggee ba mu commencé ne biir Ramdaan la bokk, ca la Wally gën a jël ay responsabilité. Donc moom boo waxee danaa Ramdaan laa bokk, Adamo loolu mooy waxam.
Waaw, loolu lay wax, waaw laa bokk, waaw.
Mo Ramdaan laa bokk. Bu Wally ñëwee da koy way, ñëpp Sénégal ñëpp a ko gis. Adamo ji foo toll da koy si koo xam ne yow insulteur nga, te yow nee nga yow fii nga bokk. Te daan na génn di saaga Sidi Diop, daan na génn di saaga keneen, daan na génn di saaga keneen, mais fi mu taxawee mooy man fii laa bokk, kon ñoom du leen saaga. Kon bu demee ba ëlbati ko ñooñu di leen saaga di génne Amady, moom kenn xamul ne kenn mënut a wax ne Amady dafa baax. Amady moom wax dëgg Yàlla li mu def rafetul, dafa juum, juum bu rëy la juum. Ndax ku mel noonu ne Adamo waroo mën a toog ak moom sax di waxanteeg moom wala dara. Moo lay wane ne Amady moom du audio Amady kese la yor de, parce que am na yu mu wax naan li ma yor fii dinaa leen ñamal tuuti. Moo leen wan ne am na fa accès boo xam ne xëy na ñu bëri mi ngi wax ak ñoom, te li ngay waxanteeg ñoom ma ngi koy enregistré ko di ko denc. Nit koo xam ne yow ca saaga lañ ko xamee, nit koo xam ne ci wax lu ñaaw lañ ko waxee lañ ko xamee, nit koo xam ne ci wax lu bon lañ ko xamee. Waale war na mën a jël xoolaat bu xoolee papaam di Youssou Ndour. Man bañu ma Waale de, mais damay wax li nga xam ne mooy dëgg, te moom laa gis, te moom la sénégalais yu gis, mooy ne raxasaat li nga xam ne mooy entourage am. Raxasaat sa entourage nekkul ne nga dàq nit wala nga bëmbax nit, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy tudd, ñoom ñooy mbubboo ne faramaareen la, ay faramaareen ne fii laa bokk. Ndax Adamo ku wax danaan ci ñii la bokk, te taxaw wax na ko bi mu ko njëkkee def ci wàllum Mandiaye. Mandiaye lu muy métti métti mook Adamo moo kii ñoo bokk audio yooyu moo ko génnee te freiné wuñu ko. Te Adamo ci biir faramaareen dina la bokk. Mu xool keneen koo xam ne ci doom la ci biir faramaareen, mu génne ay audio yaayu Mandiaye, te génne ay audio Mandiaye, te Mandiaye ak kii ñoo bokk benn baay, te yow lépp nga ne faramaareen nga bokk. Te audio Mandiaye Seck gis nañ nu mu ko génnee, nu mu ko tasaaree ba yaayam génn jooy ak yooyu yëpp, te mook Baye Sall mii la woon. Loo tax ma nee la gis nga coolu bi ñu ko toppee du yem fii.
Te nee na ñu ngi koy ñaan ak ñu ngi koy frein, te neen lan moo ko yëngal li population bi di wax naan ci saaga Wally la jëm. Nee na muy wax ne na Wally foofu Wally lay wone.
Waaw, foo waaw.
Waa dafa Wally dafa foo.
Koo xam ne nee nga sa nit la. Ngay wax foo.
Nga jékki-jékki ne Wally dafa foo.
Non, c'est grave, c'est dangereux.
Te foo nekk ci chaîne bu nekk nga fekk ko fa. Ma ne Wally, xoolal musicien bu mel ne moom ci Sénégal, ci baaxam, mën a joxe, mën a tabe, te Dembo Ndiaye gis nañu terrain yu mu jël may ko orchestre am yëpp.
Ndeysaan, lu rafet waaye.
Kon Amady Badiane dafa juum, am na ñoo xam ne waruñu fa dem sax di communiquer ak ñoom, di dugg ci Wally. Moom ni mu mel ci Wally, moom Wally nu ñu mel fekk ci ñeneen ñi. Moom xaritu Wally la woon avant fecc bi di ñëw, lii du ñëw.
Mais léegi ñoom ban Waaw, mais léegi ñoom ban taxawaay lañ mën a am ci Adamo nag?
Côté boobu moom dafa juum.
Jotul ñu freiné ko actuellement.
Non, lii lépp luñ ko war a def.
Waxuma sax Wally de, mais Ramadan gi yëpp. Wala bu ñu waxtaan ak moom ñu am fu ñu limité wu.
Non, du waxtaan sax, parce que boo demee koo xam ne yàgg naa génn tas ay famille ba ci feebaru moomi, te moomi ku ne xam ne du ma ne magu Wally Seck la, mais yaayu Wally Seck la, mu génn. Te Sénégal am na ñoo xam ne tey xamuñu sax lan moo daloon moomi, mais nga génn wax ay wax yu ñaaw, dagg nañ cëram, def nañ nii, génnewaat ay audio manjaay, te yow yaa taxaw ne ku saaga Wally dama koy saaga, ku saaga kii, te xoolal te yeneen ak yeneen, bu coow li gënee tàng yeneen ak yeneen day génn, te am na loo xam ne daf koy denc. Mais boo fekk gaa kon li ma la wax, koo xam ne tey ji Yàlla boole na leen aada boo xam nga ko wala dara, mais doo ko jël di ko dugal ci biir, wala nga xaritoog moom, nga duggoog moom ba ci biir ba mu sori, parce que dañoo sori ak moom ba mu xam lu bari, te lu mu xam ci biir foofu la ko xamee.
Waaw.
Kon dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci biir Ramadaan, ñoo xam ne ñi ngi jokkoo ak Adamo, ñoo xam ne ñi ngi nekk ci biir Ramadaan peut-être di jël ay information di ko wax, ndax li muy wax moom, yi muy wax di teg lu leer nañ la ko wax, na heure bu waxee day teg preuve ne xaaral ma woo Amady, xaaral ma woo kii, ay li ma yor ak li ma yor ak li ma denc. Wally moo jot mu xoolaat entourage am, ndax nit ñi bëgg nañ ko. Bu xoolee ci papaam Thione Seck mi nga xam ne nekk na fi ba jóge fi, macha Allah, ay kilifa la doon àndal, ay responsable la doon àndal, te teewul ne Ramadaan a ngi doon dox, Ramadaan a ngi doon baax, muy way di ko teg ci diine, di ko teg ci alxuraan, di ko doxal ba moom bu papaam pare, moom mu ñëw yéeg, mu continuer, dafa war a continuer ci loolu. Benn pomme de terre bu nëb mën na yàqu saako, mais tey jii Wally Seck bu taxawoon ñu ne dàq na diw ndax la dafay defaraat li nga xam ne mooy orchestre am, kon kenn du ko mere. Wally fi mu toll nii dafa war a defar deram, xool ñi muy àndal, xool ñi muy fréquenté, xool ñi nga xam ne moom leen tegal, ndax Wally Seck orchestre bi ñi muy àndal ñëpp defal na leen teraanga, ah. Ñoom ñëpp jox na leen ci oto yi, may na leen ci euro yi, may na leen ci CFA yi, may na leen ci dollar yi. Kon Wally Seck ci boppam daf leen dafa wàccoo ak ñoom. Léegi lan moo ci des? Barki dee boo Njaay bi ngi noonu, Omaro dem ay terrain la jël, ku ci nekk mu dagg ñaata terrain yoo xam ne ku nekk mu daggal sa prix de 200 mètres carrés, mu jël ko jox leen ko. Kon kooku tey musicien bu mel noonu amul Sénégal, ku baax la. Mais luñ koy wax mooy gis nga na xool mu toog ñoom ñu réunion seen biir, ñu defaraat seen biir, ñu xoolaat ñi nga xam ne ñoo cay ay défaillant, ñay toog ci réseau social yi di toog di ko xas, ñi toog ci réseau social yi di toog di ko saaga, di ko wax ay wax yu bon, ñu mel ne ay Pawlish Mbaye ak ñeneen ak ñeneen, ñu mel ne moom ñi nga xam ne ñooy toog ay Wally dañ koo liggéey ak Wally nangam nangam. Wally day miir bu gàtt boo xam ne ku jóg liggéey ko wala ku jóg def ko nangam. Soo nee Wally da nga ko liggéey, mais yaa ngi may ñeneen bunt ci Wally ñu naan da nga koy liggéey wala dara. Wally manqué wul doon manquant kunkang boo xam ne ku jóg jàpp ko.
Jërëjëf.
Kon dafa jot moom Faramareen bi mu doon mu raxasaat ginnaawam, raxasaat entourage am, mu taxaw te génnee défaillant ya fa nekk ñépp war leen ginnaaw.
Merci.
Tey bu ñu xëyoon dégg ne Wally Seck bàyyi na ki nga xam ne mooy Amady Badiane sax, du naqari kenn, parce que Amady dafa wax loo
Merci.
Xam nga la laa lay
xam ne ñëpp a ngi ci teg
Jimbori, waaw.
xam nga la laa lay dolli
seen bët.
Waaw.
booy.
Waaw.
Adama, xam nga journaliste yi buñ ne il est temps pour Wally Seck arrêté ko, xam nga loolu la ñu wax. Loolu ku ko wax rek ci journaliste da ngay xaw a juum. Du dëgg. Xam nga juum bi ngay juum ban juum la? Keroog Adama dugg fi mu saaga ma. Wuy ma, dugg fi saaga ma. Am na wala amut?
Waaw.
Dugg na Feeling Dakar saaga ma, am na wala amut? Du noonu.
Waaw.
Mais beneen bis bi lu tax yow nga jël ko?
Man mii sax dama affiché saaga ma di.
Lu tax nga jël ko?
Waaw.
Ne koo de.
Maa ngi fi, waaw, yow kay la ñuy déglu rek.
Non, dama ne Adama duggul Feeling Dakar saaga ma.
Waaw. Waaw.
Ci beneen semaine bi lu tax nga jël ko yow?
Parce que daa waroon jox ay révélation, moo tax ñu jël ko.
Ah bon, lu tax arrêté woo ko?
Révélation yi duñ naan dëgg laa dëgg.
Non, man la saaga. Man ma jóg dem bàyyi la ak moom.
Man maa toog fii, Adamo saaga la yow, man maa toog mu saaga la.
Non, déggoo ma, Adama daf ma saaga ci semaine boobu.
Ban semaine? Waaw, bul ne nga toog nag, boo nee nga toog
Waaw, daf ma saaga.
Non, bi
Waaw, doo ma déglu.
day mel ne nga fekkee.
Waaw, xoola xoola, dañuy waxtaan rek.
Boobu ñëwuma.
Dañuy waxtaan.
Waaw, Jimbori say wax nag dañ ciy kot te ñun dégg nañu.
Non, da nga may déglu, dama ne daf ma saaga man.
Waaw, dégg moom dañ ko def ba yàqu.
Dama saaga non booy Yàlla ya
Waaw, bu fi ñëw naan di wax ay kii man sax ba mu lay saaga nekkuma sax Feeling Dakar. Yàgg kële la lu mu tudd Bamba Junior xaw ma barki Yàgg fële la woon sax Nord Foire.
nekkoo Feeling Dakar. Baba Junior. Nord Foire.
Waxal rek kii yow loolu fekk ma fi man. Bi mu di la Adamo di saaga. Adamo wootewul ne daf may day dugg ci émission yi pour saaga.
Xoola Jaañ naar Jaañ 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 da nga may déglu, xam nga Jaañ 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 da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Dafa woote jaar ci ñoom Abdou Khadre rek, ñoom Bamba ak yëpp dañ def ay révélation. Du ma ko jël, man je suis qu'un animateur. Arrêté waay. Waaw,
Xoola man jox jolantewu ma de.
yow kay yaa koy def nag grand, wax dëgg Yàlla te ngaa ñëw ñu avancé rek ci sujet
Comprendre nga li mu la wax? Non, da nga ne Jaañ naar xoola booy wax dañ lay déglu, bu may wax dañ may déglu.
bi. Waxal kon.
Sànq ba léegi ñu ngi werante man ak yow, amuñu pour werante.
Man damay laaj, yow yaay werante, man du ma werante ci plateau.
Non, da nga ma waaw, mais Jaañ mi du noppi ma wax.
Waaw, non, boo waxee loo xam ne xaw ma ko dama la koy wax.
Mais sànq maa ngi wax nga di argumenté, nga dagg ma dugg feneen, ma ne la doo ndax doo ma bàyyi ba ma daaneel.
Daaneelal ko
Ya sànq daaneelu ma nga attaqué man li ma doon wax xamatuma ko.
parce que da nga ñëw fii di bàyyi buñ laalee Waly rek nga indi sa jikko bii nag.
Léegi non, da ngay déglu ma wax la. Non, ma buñ laalee kan bu ñu laal Waly may indi jikko kan jikko laa indi?
Bàyyi loolu, bàyyi loolu, sa jikko bi Waly rek nga koy laal mu ñëw, bàyyi loolu nag.
Non xaaral, non wallaahi indiwu ma jikko, dama lay non Adama laa la bëgg a tegal te yow nanguwoo ma déglu.
Ba Yàlla nga indi jikko.
Dama ne la Adama dugg na fii, dugg ak beneen télé ak beneen télé saaga fa nit.
Waaw waaw
Dëgg la wala du dëgg? Yaa ngi dégg? Xoola ma wax la dara, dafa dugg fii saaga ma. Am na wala amul? Du dëgg. Beneen bis bi directeur bi jël ko, waa télé bi jël ko.
waaw
Lu tax waa télé bi arrêté wuñ ko? Ne ko doo fi dugg comme da ngaa saaga woon kenn.
waaw, loolu moom
Kon Waly moo koy arrêté, yéen mënoo leen ko arrêté, Waly di ko arrêté.
am nga droit laaj ko de.
Waxukaayu Waly bi surtout Waly, kan moo mës a gis Adama ñu Waly amul site? Am na site wala amul site?
Chaîne YouTube am, waaw
Mës ngeen a gis mu dugg seen YouTube am ñu may ko mu dugg fa di wax? Musu faa waxee de. Am na wala amul?
Adamo fi muy waxee
Non waa mais déglu ma wax la, xoola segam ñun ñii nii ñoo ko mënta arrêté, Waly du moom moo koy arrêté. Aada xam nga kan moo koy arrêté? Yaa ngi dégg si Ramdan. Adama dafa am ay lien yu mu am biir Ramdan. Li mu ne la téye naa leneen, comme li mu la doon wax noonu, barki salaatul Faati téyewul dara, day dox sa maayin. Te moom moo leen di woo, gars yi woowuñu ko de. Est-ce que xam nga loolu? Dalay woo mel ni kuy waxtaan ak yow.
waaw
Bu lay relancer ay affaire nag, yow da ngay jàpp ni kii mi ngi waxtaan, fekk enregistré na la. Moom ak Amady, moom moo woo Amady, dafa woo Amady ba pare nee na Amady xaritam la, mais li mu def Amady moom bàyyiwul xel sax li mu def Amady. Est-ce que xam nga Amady mooy yëg li ko Adama def, mais Adama li mu def Amady moom yëgalu ko yaramam. Man bu ma waxal rek, yow nga woo ma tey ji, boo ma woon du ma waxtaan ak yow.
waaw,
Est-ce que boo ma enregistré la laa la mënal Jaañ nga teg ma?
mënoo ci dara de, wax dëgg Yàlla.
Am na wala amut? Xoola kenn ku si nekk am nga wax boo xam ne tey wax nga ko ci ruq, buggoo ku ko yëg. Am na wala amut? Amady Badiane xëy na dafa wóolu xaritam mu wor ko. C'est-à-dire Amady waat ba mu njëkkoon waat, waat bi da koo dimbale woon bu dëggaloon waat bi, parce que dafa waat ni amul lien ak Adama nangam nangam wax loolu. Su toppoon waatam lii du ko ci fekk.
Waaw
Parce que dootul man mii rek Adama daf may woo ma coupé ko. Ah boobu ñaata at ngeen gis ma may raag ak moom? Waxuma leen woon ne leen dina kaay dina mës a kaawaa Raamdaan. Ñaata yoon laa ko wax? Bëri na. Du dëgg. Mais booy ku sarmat yaa ko fekki.
waaw
Mais dama ne tey jii su Bamba Diop am na ñuy indi fii ay nit yoo xam ne Bamba du ko yëg. Am na wala amut? Ñooñu dem ba bokk ci Bamba te Bamba yëgu ko. Man mii bi ma fiy liggéey si gisuma Bamba. Nit a ma fi indi. Am na wala amut? Bi mu ñëwee après laa ko xam. Keneen ak keneen noonu.
waaw
Yaa ngi dégg? Yow noonu, keneen ak keneen noonu. Mais dama ni ñii indi nga war a wax ni est-ce que laajul ñu tànnal Waly ku baax indil ko. Am na wala amut?
waaw
Soo amee sa nit, xoola da nga koy indil ku mel ne yow. Tey jii ngoone bu ne ma woon wutal ma mindaan, wutal ma liggéeykat ku ma liggéeyal sama kër.
waaw
Ngoone ndax damay def ku ma jot rek indi sa kër? Damay dem tànn ku baax indil la. Noonu lañ daan def. Mais danga naan ñi indi biir Raamdaan parce que ndax amuñu droit indi ku baax. Man bi njàpp ñëwee dama ne la njàpp, xoola bi njàpp ñëwee dama ne la vraiment njàpp xaju fa.
war nañu xoolaat daal seen biir ni ñu koy def.
waaw
Mais le fait que Amady bu dee audio bi dafa wax ne ko biñ ne bi njàpp defaree t-shirt bi ñëw, nee na Waly mu ne ko waxal ak Amady rek.
waaw waaw
Moom mu ne dañ ko doon saraxe parce que bu ne woon déedéet sénégalais yi moom lañ naan daa soxor.
waaw
Est-ce que lool bu doon yow lool di nga ko wax?
Waaw, loolu moom, waaw, loolu war ko wax.
Ndax lan?
Wax moom Amady dafa juum.
Yow xoola, Waly dafa yëkkati ay responsable ne la lii yaa ma ko responsable al.
Mais Wally bu mu ko defee ci kaw Kaw seen.
Waa xaaral, xaaral. Déedéet, déedéet, déggoo ma.
Ah.
Ramdaan dañoo waxtaan ba pare, dafa am ñoo xam ne ñoo res musiciens yi, am ñoo xam ne ñoo res fecckat yi.
Waaw, dégg naa loolu, waaw.
Am na wala amul?
Waaw, dégg naa li.
Léegi kee dafa fekk si Waly ci kaw scène bi, bëgg a dugg ci couloir boo xam ne du couloir Waly. Waly ne ko loolu du sama paar, paaru kii la.
Léegi nag Amady nee na Wally fa mu ko defee peut-être moo dul loolu, mënoon nañ bàyyi ba mu wàcc, kenn gisu leen, mu ne ko Amady léegi gérer.
Déedéet, déedéet, waa déglul ma wax la. Xam nga booy bi fi mu waxee.
Waaw.
Dafa wax ci devant public, kee tontu ko. Mais loolu yow si sa bopp, yow si sa bopp, boo ma joxee responsabilité bi, maanaan ko amul benn problème, feccal rek yow pare. Bu feccee ba pare, bu ëllëgee xam nga la laa lay wax, booy boo bëggee nekk fii ci scène bi, mu ne waa, ma ne ko micro bi bu ko mës a laalati, sooy fecc feccal, bul waxati ci micro bi. Am na wala amul? Waxal. Ma ni Amady bu ne ko woon booy yamal ci fecc, micro bi bu ko laalati.
Ci kaw scène bi wala?
Déedéet.
Maa bu wàccee.
Dama lay Man Amady, man mii patron fecckat yi, maa lay bàyyi nga fecc ba pare ba wàcc, ma woo la ne la bu Waly di wayati bul laal micro bi, yamal ci sa fecc.
Avant ñuy wàcc, waaw.
Est-ce que xam nga lool?
Waaw.
Mais micro bi booy bi di laal moo indi yenn jafe-jafe yi. Njàpp laa la wax de, njàpp. Micro bi muy waxee moo indi yenn erreur yépp, parce que bi mu njëkkee ñëw wax si la indi rumeur bu ngan la fait que yow ak bu boo paree dinaa la dee, loolu la wax. Mu pareegul sax mu jël micro bi ne ko ci ràllit.
Buy laaj micro bi, ku koy jox micro bi tamit.
Waa xaar, da koy yóotu, bu ko yóotoo rek wax li muy wax, li muy wax ne ko ràllit. Gis nga tey ma wax la benn affaire, foo dégg mu jaxasoo dof lañ jox mu wax. Ndax tey boo ma taamoo tey ma ñëw rek ngay wax Jimbori sama grand la. Léeg-léeg nga jox ma nit sax woo ko téléphone ne grand baa ngi nii. Di ma bàkkoo. Est-ce que loolu man dama koy dindi?
Déedéet.
Lan moo ma ko may? Parce que dangaa gis ni boo ñu bokkee di def émission may wax wax bu yiw.
Waaw.
Booy bu ma doon saagay ndey bu yàggee nga doon sama grand.
Dëgg la de.
Xam nga loolu, xoola grand fii la si bopp. Mais tey am na ñoo xam ne grand lañ mais petit lañ, li ñuy def yow doo ko def. Am na wala amul? Booy bi moo war a fecc te bàyyi micro bi. Keroog dafa dem def interview, lan la wax? Di gaarwaale ñoom Sidi Diop.
Waaw, naan fee puusuñ paasul.
Waaw, puusul paasul. Mais boo nekkee fii di wax fee puusul paasul, mi ngi mel ni xoola ma wax la dara, Buur Siin Coumba Ndoffène Diouf, ma wax la ko ak Tamsir Mbaba Jaxu Ba, xam nga lan moo leen boole?
Waaw.
Kee dafa jongal lu am ñële ñëw dal ci kawam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Est-ce que Maba yëg na ko? Maba yëgu ko.
Waaw.
Te Maba moo xeex xeex bi daanu ci xare bi. Yaa ngi dégg? Pour wax la loolu, léeg-léeg boo yoree sa njaboot, yonent bi sax daf ko wax, dafa ne nga yaral ko soldaar ba mu yaru moo gën fuuf yaruloo soldaar bi yobal soldaar bi guerre. Parce que boo ko yabalee guerre, lu yëngu mu def musiba. Si biir Raamdaan, yaa ngi dégg, dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni ñoom ñooy combattant de guerre yi, ñoom ñoo war a teg ñi war a dem guerre yi, te dañuy teg ku xam ne nii mënul sax dóor fetal, te bu koy dóor si kaw gaa yi la koy dóor. Yow ñu jox la ne la tiiral ci biti, ngay tiire ci biir réew mi.
D'accord.
Waxal rek.
D'accord.
Ma wax la dara.
Nañu xoolaat seen biir.
Loolu am na.
Jërëjëf.
Waxal rek.
Waaw.
Ba pare pour wax la affaire Adama barki démb sénégalais yépp ko war a bàyyi. Xam nga lan lu tax ñu war ko bàyyi? Dafa ne bi ma génnee nangam taanu Ndey Njaay, te Ndey Njaay di jigéen. Kan moo ñu mun a wax ba xam Ndey Njaay nekkul bu ëllëgee dina fi jur kuy jiite réew mi?
Ah mais Ndeye Ndiaye bi mu demee foofu moo jubóog ñoom.
Waxal Non, boobu mi ngi fële sax.
Jubóog.
Mais dama ne la Ngoone.
Nekk nañ ci jàmm. Ba ñu tasee Europe.
Waaw, mais Ngoone di xoola, est-ce que xam nga Adama la moo tax ma guerre ak moom bañ a bàyyi guerre bi? Yàlla moo ni ku la gën a yërëm jigéen moo la ëpp mucc, moo lay gën dee. Booy ma joxaat la beneen tegtal boo xam ne nga pour nga moytu jigéen. Est-ce que xam nga benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tubay góor? Xoola li nga am ci yére ak li ma am ci yére. Ngoone mii benn sërëm lay indi na ko fii yanu ko. Ana suñuy yére? Waxal. Aadama xamul lool ba pare. Aadama alku bi mu alku mooy fu mu toll ñandaxe ji mi ngi dugg ci biir gémmiñ gi, du mara naan baxata lay naan. Loolu ci alku la bokk. Barki démb gis nga président bu ñuy def discours mu taxaw saw ba tooy. Yooyu si màndargay alku la. Xoola lii nii, lii munoo fexe ba téye ko, ci màndargay alku la. Parce que keroog ba yonent Yàlla Muusaa di jotee ak Balxaam, Yàlla xam nga nan la alagee Balxaam? Balxaam xoola gémmiñ gi la xëcc muy def comme xaj di def. Waxal da kon ku mel noonu Adama boo ko gisee mu mel ni kut. Booy Adama, man ni ma ko def, bu ko ñëpp defoon, affaire bi jeex na.
D'accord.
Du dëgg?
D'accord.
Waaw, mais moom li ma la doon wax sànq, waxewu ma ko pour daara. Dama si am preuve bu leer. Adama ak Waly Seck.
Du ñu xarit.
Bil xoola, wax laajal Adama ba xam mus naa yendoog Waly. Fi Waly toog mu toog fa.
D'accord, Jimbori, jërëjëf. Waxtu wi mooy moo ñuy Dapp te li ñuy def ci chapeau yi dañoo bari torop.
Musul am. Yow dem. Adama ba mu tooñee moom it si lañ ko génne.
Ngoné jërëjëf. Waaw, jërëjëf Jimbori, ñu avancé.
Amatu fa accès quoi. Yow tamit jërëjëf.
Parce que li ñuy xaar ci waxtu wi moo
Yaa ma ko laaj. Yaa ma ko laaj, dama siy wax ba mu saf sap ngay ñeexal nii.
Non, Jimbori sax xamoon naan dina ay fetalam li, mais garaawut, Yàlla baax na. Jërë ngeen jëf mbokk yi, 21 heures jot na ba tegtal 8 minutes. Ñu wax leneen tamit ci li nga xam ni bokk na ci chapeau toppukaay ñu war ko waxtaane, mooy wax dëgg Yàlla tenue très sexy de Mia Guissé réponse ses détracteurs. Moom Mia Guissé mi nga xam ni saa yu ñu koy critiquer ci réseaux sociaux ci wàllum colin rek mu def tekkaaral, mais cette fois ci dafa mel ni luy tontu ci ay page Facebook am, mu daal di bind daal ni wax yi du romb.